Juddoo ba tey, ba juddoo ba tey, xam nga lii musu fee am. Barki Serigne Touba. Ñoo ngi baax yàlla bu baax. Xam nga di gërëm joueur yëpp, di gërëm supporters yi, di gërëm ñëpp parce que
Ginnaaw ba julli sa yonent bi.
Sénégal. Sénégal. Sénégal.
Sénégal.
Sénégal neexul leen.
Ñooñu nii. Ah, sant yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa lu ñu doon rêvé ñun bañ juddoo ba léegi mosuñoo jël coupe. Yàlla dimbale ñu jël coupe. Duñ def dara lu sant yàlla. Ah, duñu sant yàlla moom, duñ ci def leneen. Parce que ñu bañ juddoo ba léegi, yaa ma gën a xam, jëluñu dara. Tey génération bi ñëw na si jël ñu. Jël nañu suñu génération, jël génération xale yi, jël génération mag ñi, jël génération mère yi. Ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Lu dul sant yàlla moom dañuy sant yàlla rek. Waaw, billahi. Non, Sadio dañ ko koo yéene, billahi walaay, Sadio dañ ko koo yéene. C'est le meilleur, wallahi, c'est le meilleur. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, yaa ma gën a xam.
Alhamdulilah quoi, dañuy dollee sant, dañuy delloo sant, delluwaat santaat, parce que mësu fi am, mais xew na fi tey, ñu fekke nañu. Ak lu mën a xew suba dañu mën a am toog lu ñu nettali suñuy doom sax, incha allah, ndax fekke nañ quoi. Mais man moom li may ñaan mooy Sadio Mané laa ñaanal, Sénégal gépp a ñaanal ko. Sadio amuñu fayam, pour man Sadio amuñu fayam. Sadio ak lu mën a xew, il est le meilleur pour man. Nee naa Sadio Mané moo mas a man si àdduna bi, dama ko bëgg gëm. Te dañ ci fier, dañ fier si moom. On est Sénégal te tey dañoo fier, kontaan, kontaan.
Non, match bi dañoo kontaan, dañoo kontaan lool ne Sénégal ñu ñoo ko bëgg. Suñu gañewul woon du baax, suñu gañewul woon ba ndam lee. Dañu ko bëgg lool, Sénégal ci kaw. Waaw, non, dañu ko bëgg. Dañoo kontaan, kontaan, bilaay. Suñu gañewul woon du baax, suñu gañewul woon du
Ah, mbég nañ nag li moom man mosuma koo gis. Maanaam daal sa gàttal, Sadio Mané moom amuñu luñ la mën a wax te bég nañ saa su ne. Sénégal instant bi li leen doon xaar ay at te boo gisee àdduna. Waa salaamaaleykum waa askan wi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur sa sant, di gërëm ñëpp, di kontaan ci lii li leen doon xaar ay at te yàlla defal nañu ko tey. Am nañu étoile, yàlla na yàlla xeeb dool yi. Ñu ngi def qualification coupe du monde, ñun ñëpp yàlla yokk xéwal yi.
Ñu ngi leen di ziar, ay ñu ngi betti Sadio